Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak këram ñeen na leen si topp ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama am solo, teewlu Sandiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daat na koy def demuk premier ministre Ousmane Sonko fële sa Burkina, dalal gi ko premier ministre bu Burkina dalal. Mu nekk nag loo xam ne bi mu amee dafa mel ni coow du si juddu. Dégg nañ ko si mel ni Bougane, li nga xam ne nag bind na ko si page Facebook am. Du ñàkk dinañ si ñëw ak ay kaddu yi nga xam ne nag kii di Sandiogou daan na koy yëkkati, mu nekk ay révélation waaye ay jàngat yu ama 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 am solo. Ana lan moo waral coow li ba tax nag ñu bari di si wax si daje ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di président Burkina?
Demu premier ministre Ousmane Sonko ca Burkina. Est-ce que jar na détails yi nga ci dégg ak yow ban jàngat nga ci am? Signé nañ fay accord yoo xam daal diggante ñaar réew yi la soxal. Daal foofu la ca Burkina Faso.
Waaw, xam nga nuyoo bi, problème bi du sax Assane waa ji, problème bi Ousmane Sonko mi fa dem la, moom laa la doon wax ci gars yi. Parce que waa ji, c'est pas la première fois mu nuyoo nii kii de.
Waaw.
Nuyoo na ko président Diomaye ba mu fa demee. Nii lañ nuyoo, mais kenn waxu ci.
Waaw. Ah,
Ah, Mor, génneel ñu ko.
Maanaam kenn
te kookoy président ba.
Wax nga de, président ah def nañ ñi moo ko président Diomaye.
waxu ci. Président Diomaye ba mu fa demee kenn waxu ci.
Man de gisuma ñëw.
Waaye ba Ousmane Sonko demee, waaj nee nii ñu ne alan. Moo tax ma ne la problème bi nekkul Ousmane, nekkul sax waa ji, mais le fait que ñu jël ay détails yi Sonko ma fa dem, moom mooy problème mu gars yi.
Waaw. Ah, Ousmane de, wax dëgg Yàlla, waaw, Ousmane tee moo bàyyi
Gars yi, loolu mooy jafe-jafe bi nga xamante ni bi moom la.
tee moo ñoo bàyyi politique bi, Alaaji Ousmane dem toog si kër ko bàyyi Alaaji. Ah, li
Xoolal, c'est que loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li garaaw.
Waaw.
Xam nga, à chaque fois rek, maanaam bu Ousmane Sonko demee, duñu xool njariñ gi fi mu dem, mais dañuy xool lu ñu saboote.
Sew sew la ñuy xool.
Léegi nag biñ ñëwee ba yegg si ci nuyoo bi, ci ngay xam ni amuñu lu ñu saboote ci dem bi.
Waaw, nuyoo bi de wiraar na moom.
Maanaam loolu da ngay gis ni ñàkk a am lu ñu wax la, moo tax ñu ne ci détail yu nee na ko nii, nee na ko nii, gaa la ko nuyoo, dem indi Poutine. Léegi nag bëgg a yóbbu débat bi foofu. Léegi nag bàyyi solo si nga xam ni mooy visite bi moom la am. Xam nga visite bi, tout d'abord li njëkk mooy dañu invité Ousmane Sonko ci bés boo xamante ne bi dañ doon màggal Thomas Sankara.
Waaw.
Thomas Sankara, ku ne gis na fi nga xamante ni fii fa la ko Ousmane Sonko teg ci taxawaayam ak ni nga xamante ni bi noonu la bëggeen dëkkam.
Oui.
Loolu nekk loo xamante ni bi lu marqué, xam naa Burkinabé yi la, ci fi nga xamante ni fii fa la Ousmane Sonko teg Thomas Sankara. Da nga gis sax ay kiyam yoo xam ni buy def live jël photo Thomas Sankara teg ci wetam.
Photo may tege.
Xoolal fii, gis nga.
Ah, mi ngi nii àll Modou.
Waaw, mais lii amul problème parce que kii, non, bii faale wuñ ko parce que jëm.
Ah, bii gars yi waxuñu ci woon. Fall ah, pourtant ah bii.
Waaw, voilà.
Ah, bii gars yi du, ah non, d'accord.
Waaw, gis nga léegi yëpp, waaw, loolu yëpp c'est pour wan leen rek.
Et moo ay Modou mën a xeex. Ah, kon yii yëpp jaar na fi.
Waaw, yëpp jaar na fi, mais bu Sonko moom, bu Sonko mooy feeñal yëf yi quoi. Maanaam lépp lu am après Sonko ko kii ko, te bu ko tàllaloon loxo bi dindi ko day léegi dinañ jëli ji waat daan ne lu tax mu nuyu ko te nuyu wutoon Jomaay. Comprendre, maanaam bu defutoon lii loolu lañ doon def.
Ah waaw, ah waaw. Dañ naan lu tax mu nuyu Jomaay, mu nuyu Sonko te deful nag nuyu Jomaay.
Waaw. Waaw, te waaw, bu heureusement sax bi mu defaatee même chose, parce que bu dindi woon gant bi rek nuyu Sonko rek, dañ naan ah gis nga, comprendre nga, après foofu lañ doon ñëw.
Mais lii non, mais lii du yoon de.
Waaw.
Lii mu def ni fital gii muy yor ci biir président yi.
Non, yi dara new ci. Non, kii dara new ci, Assane.
Non, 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 fital gii du yoon.
Waaw, yooyu yëpp ay détails la, ay
Fital gi moom dañ ciy jóg moom.
Non, Assane garaaw.
may ñu ay détails la.
Dañ ciy jóg de, lii wóorul.
Non, Assane kii yow tam nag
Non, non,
Assane, yooyu yëpp ay détails.
Assane.
fii ngànnaay waru fee dugg.
Déedéet, Assane.
Ay président fu ñu nekk yoroo yor ngànnaay.
Waaw, yooyu loolu
Non,
Assane, kii moom
yëpp
du yoon.
ngànnaay mosu ñoo tàqalikoo.
Non, dana war di tàqale ko wala mu joxe réew mi.
Eh.
Assane,
Non, non, dana joxe réew, dana bàyyi fital gi, dana ko bàyyi wala mu joxe réew mi.
Waa d'accord, léegi d'accord.
Lii moom mënut a ne.
Ah Assane, signé nañoo accord ak ñoom de.
Accord nañ ma jël si. Fital gi na téye fital gi, fital gi bu mu génnati de.
yaa ngi dégg,
Waaye na ko jox keneen.
yaa ngi dégg, loolu yëpp ci détails yi gars yi di wax la di détail.
Fontu ni.
Assane moom dafa dajal détails yi WhatsApp yëpp indi ko, yooyu yëpp ci détail gi la.
Mam Paate. Non, Mam Paate fi mu génnee sànq sax ak fi mu génnaat nii.
Waaw, parce que bañ koy xaar indilaatee kii mu ne léegi fotal Moom moo dàq détail ñëpp di.
Daa wax na ko dem, nee na moom ci jamono la leen
Moo jiite ji détail di.
bi moo doon indee ba yëpp léegi mu ni fetal gi.
Ah, mu ne fetal muy fetal gi rek. Comprendre nga.
Waaw.
Ñaareelu yëf bi sooy bu li nga xamante ni bi njariñ la
Alaaji. Ci accord yi.
ci yëf yi. Xam nga Burkina, Mali, Niger dañoo dajaloo doon benn kuréel goo xamante ni gii am na loo xamante ni bi ñoom ci seen jëmmi bopp sunu boroom dénku leen ko muy géej.
Ouais.
Comprendre nga?
Ouais.
Moo tax doxalin gi nga xam ne moom la premier ministre jóg dem doxi, no amuñu géej, ñetti dëkk yëpp boole boole amuñu géej.
Ah, amuñu géej.
Comprendre nga? Doxalin bi nga xam ne moom la premier ministre dem doxali mën na ubbi yeneen buntu.
Ouais.
Xam nga ñii ñëpp dañoo te dëkk yooyu yëpp dañoo am problème ak Côte d'Ivoire. Xam nga Côte d'Ivoire concurrent la ci li nga xamante ni mooy wàllu port. Comprendre nga? Côte d'Ivoire, parce que am na ay jamono yoo xamante ni bii tey dañ doon wax parce que maliens yi li ñuy dugal ci xaalis ci dëkk bi, comprendre nga, bu ñu boolee ñetti dëkk yooyu yëpp am na noo xamante ni bii tey bu fekkente ni bi am nañ ak ñoom yenn accords yi seen yi kii di jaar fi trafic bu extraordinaire la, mën na jural Sénégal lu baree bari bari. Te it bu ñu xoolee lu jëm ci wàllu kaaraange, xam nga sécurité mënoo ko am say dëkkandoo ñàkk ko nga defe ne yaa ngi ci sécurité. Loolu sax mooy sabab insécurité, maanaam fexe ba yéen ngeen lëkkaloo, comprendre, ci ngay gën a nekk ci kaaraange que ni nga toog di seetaan.
Ouais. Seetaan, waaw. Bu li buñ buubee kay doo fa des.
Yaa ngi dégg, am na accord yoo xamante ni bii tey gisoon nañ ko temps yële rek, ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax général Biram Diop, mooy kii ministre forces armées, dem def ay accords yoo xamante ni bii ñi ngi koy signé pour gën a aar dëkk bi.
Kan la? Waaw. Ouais.
Te loolu bu fekkente ni bii di Mali, Burkina, kii ay terroristes sonal na leen, yow nga toog naan bon ñoom rek la war a kii, waaw, musiba la.
Ouais.
Donc nag pour mën a xeex loolu faw ko ngeen am noo xamante nga kii, moo tax yooyu yëpp premier ministre wax na ci. Donc il faut que nit ñi xam ni pareen saay voyage bu utile, maanaam dafa am voyage yu am njariñ ak yu amul njariñ.
Jërëjëf, ouais.
Tukki pour tukki amut sens, mais tukki yii nga xamante ni bi moom la ñuy def ci Afrique, tukki yu am solo la, parce que dafa am loo xamante ni bi pour nga mën koo continuer ak li nga bëgg a def ci sa réew, il faut nga ñàkk ko ba mu leer nit ñi ne réew mi am na sécurité, waaye li ko wër kaaraange am na fa. Waaye bu ko leeree ne insécurité mi ngi fëgg sa bunt, yenn investisseurs yi mën nañu ragal daldi ne est-ce que comprendre nga.
Ouais. Fii wóor na, waaw.
Kon yii ñuy def ji voyage yi, voyage la yoo xamante ne bi du pour Burkina, du pour Mali, mais pour ñun la.
Léegi nga baal ma foofu nag, looy tontu ñi naan moom Air Afrique rek lay jël?
Waaw. Waaye l'Afrique, c'est parce que Afrique lañ nekk di liggéey pour Afrique. Sénégal en tout cas xam nga lan lañ waroon a wax. Am na ñu daan def air bitim réew dem fu ne, mais ci liñ daan dundee yelwaan la rek.
Waaw. Yalwaane.
Mais depuis que ñun ñu fal kii falu ba noppi ba nëgëni Air Afrique lañ la ñuy jël.
Waaw.
Mais investisseurs yi nga xamante ni bi tey ñooy investir ci réew mi, Air Afrique la ñuy jël di ñëw.
Waaw.
Ñi ngi ñëw di kii, saa yoo xoolee gis ñaata nit, ñaata dëkk ngay gis ñuy teew fii, ah, di dalal ay nit.
Ok. Mais visite sax maa ngi naan ñooñ bi ñuy wax dañoo fàtte Chine gi président demoon.
Ah non non non, xam nga non non, dañuy saboter rek.
Chine ban réew moo gën a développé?
Maanaam xam nga ñoom li ñuy def noonu, xam nga ñoom dañuy saboter.
Ci sëriñ ji. Waaw.
Mais gis nga Assane, dama fàtte ban dëkk la, am na benn dëkk boo xamante ni bii président dëkk Afrique la, président bi nekk na xaw ma ba kii tukkiwut. Dama fàtte exactement ban dëkk la, wóor na Yàlla te xoolal dëkk baa ngay dox normalement.
Xam naa gars yi ne Modou boo ko xamee wala gars yi bindu ko rek xëy na nañ kii.
Est-ce que comprendre nga? Pour te dire que ni mbir mi du tukki, tukki yi lan la, mbir mi nekkul ay voyage de.
Waaw.
Dama fàtte exactement pays bi, wax dëgg fa Yàlla, mais président bi fallu na lu tolloo kii te génnu dëkk ba.
Est-ce que yow Turquie?
Afrique laa la wax nga naan ma Turquie.
Turquie du si Afrique.
Comprendre nga? C'est que sooy bu xam nga pareen saay ñenn ñuy wax ñoom ñoo am problème mu tukki.
Oui.
Yaa ngi dégg, maanaam dafa am ci ay nit ñoo xamante ni bi dañoo ñoom ñoo am problème mu ne faaw ñu faaw daal tukki.
Am nañuy bi non am nañu bind Xadafi doon na.
Non, du Xadafi, Libi.
Xadafi doon na génn.
Non, Libi du Libi.
Du Libi noonu.
Non, kii gi
Tanzanie.
mën na nekk ci genre dëkk yooyu dem tur dëkk bi, wax dëgg fa Yàlla fàtte naa ko exactement.
Ay Kenya gaa yi ngi bind yu bari de.
Waaw, fàtte naa tur dëkk bi exactement, waaye wax dëgg fa Yàlla, pour te dire que ni yooyu ñuy wax noonu, yooyu du kii.
Ok, macha Allah.
Xam nga la mu am solo, ndax dëkk ba ma ngay tegu ci yoon, ndax ma ngay dox wala doxut, loolu mooy li am solo.
Wala tegul ci ndax waa dëkk baa ngi gis seen bopp ci dëkk bi wala.
Ana ñi fi daan tukki? Abdoulaye Wade ku ko dàqoon tukki?
Wallaay.
Ah, après Macky Sall mi ko dàqoon tukki, et alors du lii la fi lu mu fi bàyyi, lan la fi def?
Macky. Luñ jëlee bitim réew ñëw xaaj yi fi def seen poche.
Waaw, lan lañ fi def? Donc mbir mi ñun suñu yoon ci kutu ñun, bu fekkente ni bi suñu njiit a ngi fii di teg yëf yi ci yoon, yëf yi di dox, lu ñuy soxlaa tukki na nit ñi di ñëw, nit ñaa ngi ñëw.
D'accord. Macha Allah.
Waaw, loolu mooy li am solo.
Ñooñu sax bu leen seen njiit daal di yëgee mën nañu am jafe-jafe, ndax seen njiit bi mu demee bay choisir ab dëkk Afrique gii daal ñu ngi nuyu baax a baax a baax, ñu nuyu waa Maroc.
Mbokk yi, mu ngi noonu, cant ak ngërëm ñeel leen si topp ngeen di topp. Ñu am mbégte saa su ne si ànd bi ñuy ànd ak yéen, di leen jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ aimé yi ak partager commentaire yi. Mu ngi noonu, woy leen di gën a abonné ci chaîne bi di Buzz M TV Sénégal, la chaîne des patriotes. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Dem premier ministre Ousmane Sonko ndajeek ak président bu Burkina Faso bi nga xam ne nag jur na coow lu bari loolu. Mu mel ni nag kenn xaaru ko woon. Lu ni mel nag bi moomee gis nañ ku mel ni Bougane bind na ab xët bu nganda ngand sax, mën nañ ne texte bu yaatoo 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 yaatu si page Facebook am. Ak lu mën di xew, teewlu nañ Sa Ndiogou jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko, mu nekk analyse yu pertinent comme ni mu koy amale moom saa su nekk. Mu nekk nag lu ama am solo. Bu la ñu tënk vidéo bi, dañ koy jeexaleek ab information ba nañ ne bokk si li nga xam ne nag xew na, muy ndaje gi nga xam ne woote nañ ko. Mu nekk ndaje goo xam ne ña ngi ko woote fële sa pale ba, muy dialogue bi nga xam ne nag ña ngi ko woote. Amadou Ba nag moom nekk njiitu nouvelle responsabilité, xam la ne day bokk ci dialogue bi. Dialogue bi nga xam ne ñu ngi ko war a jàpp le 28 mai, jàpp nañ ko ba pare sax le 28 mai bii nga xam ne nag si lañu nekk, si lañu woote boobu dialogue. Kii di Amadou Ba moom, comme ni ñu ko waxee, nekk njiital nouvelle responsabilité, moom daal xam la ne day bokk si boobee dialogue. Jàpp na ne daal lu mën di xew, intérêt Sénégal képp moo say juddu, ba tax nag moom daal dafay wuy ji boobee dialogue. Bokk na si nag comme waa APR, ñoom moom bañ nañ ne duñu wuy ji boobee dialogue. Mu nekk nag lu ñuy xaarani ba xam dialogue boobee ana lan mosa nar a tukkee, ndax lan lay doon. Du ñàkk dinañ si ñëw si xibaar yu guddi yi, gën leen koo yaatal, gën leen koo faram fàcceel. Mbokk yi, moo ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñu teewlu. Jaa ngeen jëf.